أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع ملته بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy jàkkaarloo ci seen web TV al azhar touba.com, seen programme Al Academia, ci seen jataayu xam-xam. Ñu ngi am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci seen jataayu xam-xam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi woon ak yéen ci jataay bi weesu woon, ni ñuy gëme malaayika yi. Tàmbali woon ak yéen bunt bi Sëñ Tuubaa di jàngale ni ñuy gëme malaayika yi. Ñu ngi tolloon ci leeral ñaari malaayika yi nga xam ne ñooy dikkal nit ki faatu, dëj ko di ko laaj. Kon ñu àggale yéen bunt boobu. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na: sawtaahuma, seeni kàddu ñoom ñaar, kamisli raadin, mi ngi mel ni ak dënu, qaasifin, guy aji dammute, mooy dënu gu am doole goo xam ne lu mu dajeel rek da koy alag. Aynahuma, seen bët ñoom ñaar, kamisli barqin, mi ngi mel ni ak melax, xaatifin, guy aji fëkke. Yaxruj, day génn, min fammayhima, tukkee ci seen ñaari gimiñ ñoom ñaari malaayka yooyu, te mooy Munkar ak Nakiir, mislu sharar, lu mel ni ay ferñeent sawara. Inda muxaatabati masulil basar, fa wàqante nga ak mbindeef ma ñuy laaj. Laysa, déet ñoom ñaar, yu shaabihaan, ñi niroog jinnan jinne, aw malakan, wala am malaayika, ma shiddati dayqi, ànd ak taraayu xataay ba, wa shiddatil xalak, ak taraayu ñuulaayu lëndëm ba. Wa kullu xalqin, te mépp mbindeef, xad xaafa, daa ragal, min huma, ci ñoom ñaar ñooñu. Xattal malaayikatu, ba ci malaayika yi sax dañ leen a ragal. Laa xilaaf, amul genn wuute ci loolu. Te nee na wa kullu xalqin, mépp mbindeef tam, yastaisu, day muslu, min huma, ci ñoom ñaar, mooy ñoom ñaar ñooñ di Munkar ak Nakir. Aazana, yàlla nañu musal, min huma, ci ñoom ñaar, rabbu sama, yàlla mi borom asama. Dafa bëgg a ñëw yow nag leeral la melokaanu ñaari malaayika yooyu ak bind bu jagoo bi leen yàlla jagleel, ak bind bu raglu bi leen yàlla bind jagleel, ak dikkiin wu raglu bi ñuy dikkee, ak buñ dikkee tam ni ñuy jëflanteeg mbindeef mi ñuy laaj ni muy ragloo. Mu wax ne ñoom bu ñuy wax seen kàddu gi ni muy xumbe ak ni muy riire du wuuteeg wala muy ëpp doole ak dënu gu am doole goo xam ne bu yëngutoo da ngay sakk say nopp sax ngir xumbaa gi ak doole ji. Nee na seen kàddu gi bu ñuy wax ak mbindeef mi ci bàmmeel noonu lay xumbe ci moom mbindeef moom. Seen bët yi itam bu ñuy wax ak mbindeef mi day melxati ni ak melax di def, melax goo xam ne ni bu xuyee daanaka day boo xoolee day mel luy fëkk say bët. Noonu melax gi di melxatee ci leeraay, noonu seen bët yi noonu lay mel ñoom malaayka yooyu. Nee na bu ñuy wax ak nit ki day am luy génn ci seen gémmiñ gi mel na ay ferñeent sawara. Nee na ñoom seen jëmm ji leen yàlla jagleel du jëmmi malaayika, maanaam yeneen malaayika yi ci des bokkuñu ñoom jëmm, du jëmmi jinne itam. Seen maanaam bindu spécial la leen suñ borom jox, seen bindu bopp ñoom ñaari malaayika yooyu. Loolu ay jafe-jafe la, ay xat-xat la yoo xam ne malaayika yi danañ ko ëndaale bu ñuy ñëw fekk andi ko ci ki ñuy fekk ci bàmmeel bi. Waaye nee na yëmut foofu rek nag, boole kook nag xataay bi nga xam ne bàmmeel xat na ko ak ñuulaay, maanaam lëndëm crise gi nga xam ne dana ko lëndëm. Loolu nag, loolu yëpp nag ak jafe-jafe yooyu yëpp nag du cee génn ñëpp la ko suñ noonu la ñuy ñëwee ci mbindeef yëpp, du ñëwee noonu ci mbindeef yëpp. Amul benn sikk sàkk ne mbindeef mi nga xam ne suñ boroom baaxee na ko ak gëm yàlla ak pas-pas bu sell ak wéyal ndigal yàlla yi, su malaayka yi bu ñuy ñëw ci moom ñoom ñëwin wu tedd la ñuy ñëw ci moom, ñëwin wu sedd it la ñuy ñëw ci moom. Bàmmeel tam dana am ci ñoom ak yërmande ak cofeel lool, ba tax na jafe-jafe yooyu ñuy wax yépp suñ borom Mën na leen cee musal ci mbaaxam. Kon loolu lu jar bàyyi xel la. Waaye yéefar bi nga xam ne nag dafa delloowut suñ borom njekk, nangulul suñ borom àqam, moom laa sàkka benn sik sàkk amul ne moom malaayka bu ñu ñëw ci moom melokaan woowu lañuy ñëwee ci moom. Kon loolu tam ab leeral bu ci jar bàyyi xel. Mu wax ne malaayka yooyu niñ ragloo, mbindeef mu Yàlla bind rek, ku dul Yàlla rek danga leen ragal. Malaayka yi sax nee na dañ leen ragal, malaayka yi sax dañ leen a ragal. Loolu ci leeral yi suñu borom Sëriñ Tuubaa indi ci malaayka yi ci la bokk. Maanaam ñoom seen bind bi leen Yàlla jox, kuñ jàkkaar lool rek danga safit dana yëngatu. Nee na mbindeef mu Yàlla bind sax da leen di muslu ngir seenu raglu. Moo tax mu ñaan Yàlla mu musal ñu ci ñoom. Mu wax ne sabatana Allahu, Yàlla nañu Yàlla saxal alal imaan ci ngëm ga, inda firaaqi ruux yi, fa tàqalikook ruuga leen jismaan ñeel yaram wi, wa baadoo ak ca ginnaawam, inda suaali fa laaj ga, wal qiyaam ak fa taxawaay ba, maanaam buñ dekkee ba taxaw yowmal qiyaam ci atub taxawaay ba muy saaxatul qiyaama, ne fa la ñuy àttee mbindeef yi. Ilaa duxul na, Yàlla nañ suñu borom saxal ci ngëm ba keroog ba ca sunu dugg xadan ëllëg daara salaam këru jàmm ga. Loolu lu mooy li ma waxoon léegi rek, ngëm Yàlla gu dëggu ak jëfe ak njub mooy maanaam dana musal doomu aadama ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci jafe-jafe yi bàmmeel ak raglu bàmmeel ak raglu malaayka yooyu. Loolu tax Sëriñ Tuubaa ñaan Yàlla, ñaan suñu borom saxal ñu ci ak ngëm, surtout nag bu nit ki di tàqalikoo ak bàmmeelam ak ruuxam, nga xam ne seytaane day ñëw ngir ba bëgg koo xañ lépp loo xam ne amoon na ko, defoon na ko ci lu baax, amoon na ko ci ak mbaax ci ak dundam, fex ngir bëgg ko boole ci ñiy dugg sawara balaa faatu. Diggante bu xat la boo xam ne bu jar di ñaan la waxtu wu ne, mooy xusnul xaatima, mujj gu rafet, ndax mujj gu rafet mooy dee ci ngëm Yàlla rek. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñaan ko ne bu ñuy tàqalikoo suñu ruu, ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu sax ci ngëm. Ak itam buñ demee ba bañ rob ñu wala ba suñu ruu tàqalikoo ñun, malaayka yi ñëw di ñu laaj, foofu tam ak ngëm am na fa solo lool, ndax waxoon na ne buñ ñëwee dañuy laaj pas-pasu nit ak wéetalam Yàlla fu mu toll, ak ragalam Yàlla fu mu toll, ak nu mu demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lislaam ak alquran. Mu ñaan tam buñ demee ba yowmal xiyaam tam foofu tam suñ borom saxal ñu fi ak ngëm ba keroog daal ñuy jaar ci jaaruwaay yi ñuy jaar ba ñuy dugg sa aljana, ñuy dugg safaan ba. Mu ñaan suñ borom saxal ñu ci ak ngëm ba keroog ñuy dugg aljana. Loolu ab ñaan la gum fi doxale goo xam ne lu am solo la ci, ndax barab bi barabu ñaan la. Buñ ci tollee rek war nañoo fàtt ñaan suñ borom ba buñ demee ba àgg ci rek suñ borom boole ñi ci ñi amul mucc. Nee na maalikuha, seen malik mooy ki doon malik ci malaayika yooyu, alxaasin mooy aji denc ja lil na niiraan ñeel sawara yi. Malik mooy ki nga xam ne mooy ne ci buntu sawara, moo yor caabi sawara, mooy ub sawara ak di ko ubbi. Ridwaanu naa, seen sun ridwaan, gis nga foofu ni mu ko waxee, ridwaanu naa la wax ngir wane ne ñun kat suñ boroom baaxe nañu, déggal nañ suñ boroom ba rafet nañ suñ njort, ba am nañ yaqin sax, ndax yaqin ku ne am nga ko, sañ nga ko am ci ne ñun ci waa aljana lañ bokk. Moo tax mu ne ridwaanu naa, sunum ridwaan, ñun waa aljana, sun ridwaan mooy alxaasun lil jinaan, mooy kii denc, ki denc katu aljana yi, maanaam kii yor buntu aljana yi di ubbi ak di dugale ak di ub, mooy ubbi aljana, moo yor buntu aljana. Boo gisee mu ne ridwaan, rafet njort ak yaqin, ndax darajatul yaqin nitu Yàlla dana ci àgg mu leer. Kon ni ngay tàllee sa rëddi baaraam nga xam ne rëdd yi ñaata la, noonu ngay amee yaqin ci ne yow suñ boroom boole na la ci waa aljana. Loolu nag lu jafe la loo xam ne nit ñu baax ñi suñ boroom dana leen ci àggale. Loolu tax mu ne ridwaanu naa. Ci buntu rafet njort tam nit ku nekk sañ nga ko, waaye moom ci buntu yaqin la ko waxe, mooy ci buntu wóolu la ko waxe, ci wóolu gum wóolu ci ne suñ boroom boole na ko ci waa aljana. Nee na waxeerum ñu dul ñoom nag wajaba war na imaan ngëm bihim ci ñoom, laakin waaye alal ijmaan ci boole lay doon, duna maysihim ci lu dul ràññale leen. Nee na Waxoon naa la ci ginnaaw ne la malaayika yi seenub lim, seenub bariwaay kenn mënu koo takk, ñu ëpp mbindeef yi doomu aadama yi ak jinne yi fopp. Waaye nag danga leen di boole gëmandoo rek li nga war a gëm ci ñoom ca la weesu woon, mooy bind gi ñu leen bind ci leer ak ragal gi ñu ragal Yàlla duñ ko moy ak lekk gi ñu dul lekk ak yu mel noonu, nga gëmandoo ko ñëpp ne seeni melo la, boole leen ko. Loolu mooy laakin alal ijmaali. Ñoom ñëpp am na ñeneen ñoo xam ne bokkut ak fukk yi war, waaye danga leen a war a gëmandoo rek noonu ci boole. Doo laaju ngay xam seen tur wala lu ñuy liggéey, maanaam togguñ la nga di ko xam ak nga di ko gëmaane, gëma ne ay malaayika lañ rek, yor nañ melo yooyu ñu la waxoon. Donte nag mën ngaa gëstu ba àgg ci yenn xam-xam yi ba mu xamal la yenn malaayika yi lan mooy seen liggéey yu mel noonu. Wastas ne seeteel mi man ci ñi nga xam ne yusaluna des na leen laaj al anbiya ñuñ soloo ñi. Bu ñu waxee fii ñuñ soloo ñi nag day dugal malaay al rusul wal anbiya. Xam nga dañuy wax ne kullu mursalun kullu mursalin nabiyun wa laysa kullu nabiyin mursal. Képp kuñ solo mooy kuñ xamal xam-xam yonent, kuñ yónni rek nabiyu nga. Ndax xam nga nabi mooy ko xam ne dañ koo xamal li ñuy xamal yonent yi waaye woote loowuñ ko. Mursal nag mooy ku nekk ku Yàlla xamal loolu bu ne woote loola. Waaye léeg-léeg ci barab dañuy wax al anbiya rek jublu ci al mursaluna wal anbiya ñoom ñëpp. Léeg-léeg nga wax ne wasalaatu wasalaamu ala nabi al Mustafa. Xam nga nabi ba foofu jubluwuñ ci kuñ solo rek, waaye mooy kuñ xamal xam-xam yonent ba noppi woote loo ko. Kon buñ jëfandikoo nabi fu ñu war a jëfandikoo rasul ñu ngi ci jublu, bu dee kenn la rasul lañ jublu, waaye bu dee dañoo jëfandikoo anbiya fi ñu war a jëfandikoo al anbiya wal mursalun foofu ñoom ñëpp lañ jublu comme fii. Kon al anbiya mooy ñiñ solo ñi te yónni leen ak ñiñ solo ñëpp te yónni wuñ leen. Nee na nag na nga seet ci ñiy laaj ñooñu mooy ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi xamal leen xam-xam bi ñuy jubbantee mbindeef yi ak ñi Yàlla xamal xam-xam boobu di leen ko jëfeloo, ñoo ñëpp kenn du leen laaj ci bàmmeel. Ndax ñoom waaye dañoo suñ boroom da leen a defal loo xam ne laaj gi dootu bokkate ci xikma. Ndax bu fekkee ne yow ci àdduna xam nañ ne ñoom ñu dëggu lañ, duñ mooy Yàlla, lu toll ni fepp su duñ ko mooy Yàlla, suñ boroom sellal na leen ba duñ mënuñoo mooy Yàlla. Ni mu amee maye malaayka yi ak sell noonu la leen ko mayee, isma ni mu ko mayee malaayka yi noonu la leen ko mayee. Laaj ko yi kuñ koy def mooy koo xam ne dañ laa jaarloo foo xam ne daa am fuñ la sant nga jaar fa, may la coobare def ak ñàkk def, ñu ñëw ñu di la xool ba xam ne def la wala def. Waaye koo xam ne yow mayuñ la coobare ñàkk def, def rek lañ la may coobareem, amoo kàttan ci ñàkk def, kon laaj gi dootu bokk ci xikma. Moo tax ñoom kenn du leen laaj, ndax ñoom mooy suñ boroom bind nañ leen ñoo xam ne duñ mooy Yàlla, ñoom yonent yi. Su ma topp al malaayikatu malaayika yi ñoom tam li ñu waxoon ci yonent yi rek duñ mënuñoo mooy Yàlla bañ di leen laaj. Fii maa ci li nga xam ne rawee nett lees na ko. Wa shuhada ak sayid yi mooy ñi dee ci yoonu Yàlla, mooy ñi doon xeex ci toolu xare ba dee ca, ñooñ tam kenn du leen laaj. Wa kasaani ki ne as-siddiquuna dëgg laa kon ya mooy ñi jamonoonteeg yonent yi te dëggaloon leen te toppoon leen, nga xam ne dañoo amoon daraja ju kawe ci dëggu, maanaam amuñu woon benn sikk saaka ci yonent gi yonent yi nekkoon yi ñu jamonoon teel, dañ leen a woo rek ñu topp leen, dëggal leen, di leen topp, ku mel ni Abu Bakrin as-Siddiq. Wa minhum bokk na ci ñoom ba tey al ablahu ab nanle, mooy koo xam ne maanaam suñ boroom dafa sellal am xelam ci mbiri àdduna, nga xam ne moom ku nit ku naturel la, ku fitra rek moo ne ci moom, maanaam bindub Yàlla rek moo ne ci moom, lu dul ak sell suñ boroom bindeewu ko, am xelam du jeng mukk jëm ci loo xam ne ab safaan la, kooku tam suñ boroom du ko laaj. Am na ci mbindeef ñoom noonu lañ mel, maanaam boo jaxasoo ñoom rek xam ne ñi ak mbon xamuñ ci dara, suñ boroom a leen ko binde, ñooñu tam duñ leen laaj. Sumal majnun topp ab dof, kooku tam duñ ko laaj. Wa man ak koo xam ne yulaasimu dana taqoog tabaaraka saaru tabaaraka, koo xam ne bés bu ne mu jàng tabaaraka tam Sëriñ Tuubaa nee na kenn du ko laaj ci bàmmeelam. Wa man ak koo xam ne mawtuhu ak deem ala na feeñ na fi zamani taawun jamonoy mbas. Jamonoy mbas nag mooy feebar boo xam ne dafa gaaw ci rey lool te yaatu lool, di reyandoo lu bari ci diir bu gàtt. Nee na ñi nga xam ne ci jamono jooju lañ faatu, ñoom tamit suñ boroom da leen di jéggal, kenn du leen laaj ci bàmmeel. Wa man ak koo xam ne qara jàng na al ixlaasa suuratul ixlaas fil maradi ca feebar ba jiiman ñetti yoon, wa maata tem dee fii ci moom. Laa ataakum Yàlla bu mu leen dikkee arrajim kuñ jam ko mooy seytaane, kuñ dàq kuñ sori yërmande Yàlla mooy seytaane. Dafa wax ni ko wax ni danga feebaroon benn feebar, suñ boroom dogal nga jotoon cee jàng suuratul ixlaas, Laata ngay faatu te nga faatu ca feebar booba nag. Kon suñ borom nee na, Sëñ Tuubaa nee na kum kooku duñ ko laaj ci bàmmeel, suñ borom baaxee na ko, duñ ko laaj ci bàmmeel. Wa minhum, bokk na ci ñoom ñi nga xam duñ leen laaj ci bàmmeel, man maata, ku faatu, ku dee, yowmal jumaa, bisub aljuma, aw laylatal jumaati, wala guddik ajjuma. Bisub ajjuma mooy maanaam bëccëg bi tey, bu maanaam bu alxames ji jeexee ba guddi gi jeex bañ ne ci bëccëgu ajjuma, loolu la ñuy mooy yowmal jumaa. Laylatul jumaa nag mooy guddik alxames, mu nga xam ne buñ ne suba la ajjuma ci guddi, loolu mooy laylatul jumaa. Ñaari waxtu yooyu ku ci faatu, Sëñ Tuubaa nee na kenn du la laaj ci bàmmeel. Nintum yàlla ngeen am asaate yaatu ga. Am na ñu koy firee ku mel ne Sëñ Abdurahmaan yaatu wërsëg ga, waaye asaan rek buñ ko booyalee mën nañ ko firee ak yaatu ci lépp loo xam ne doomu aadama itte woon na ci ak yaatu. Bu ci amee ak yaatu dana ko amal njëriñ: yaatu xam-xam, yaatu wërsëg, yaatu ragal Yàlla, yaatu lépp lu baax rek. Kon loolu ñaan la goo xam ne suñ borom Sëñ Tuubaa da ko tëjee bunt bi. Ñu war a ñëw nag tuuti rek ci gëm malaayka yi, lan la war a jëriñ gëm ab aji gëm. Nga malaayka yi dafa am fonction yu leen suñ borom di defloo ci mbindeef. Bokk na ci taqoo gi ñuy taqoo ak nit ñu baax ñi, ndax Alxuraan wax na ko: inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Malaayka yi ñi nga xam dañoo gëm Yàlla te jub, fuñ toll dañuy taqoo ak ñoom, di leen wéttali, di dalal seen xel. Loolu kon ku ko gëm tam waroo tiit. Boo wéetee ak boo nekkee ci nit ñoom nga war a yemale, xam ne am na yeneen mbindeef yoo xam ne ñoo ëpp kàttan doomu aadama yi, ñoo leen gën a sell, ñu ngi taqoo ak yow di la wéetali. Bokk nañ seeni liggéey tam wattu gi ñuy wattu doomu aadama yi ci ay jinne yi ak ay yeneen mbindeef yi. Loolu ci seen liggéey la bokk. Doomu aadama yi lu baree bari ci seenu sàmm suñ borom mi ngi ko gàll ci malaayka yi. Bokk nañ seen liggéey tam, waxoon nañ ko, ku mel ne Jibril, suñ ab yonent la boo xam ne mooy dox diggante Yàlla ak yonent yi doomu aadama yi. Suñ borom di ko jox ay risaala, mu di ko àggale, ay bataaxal mu di ko àggale ci nit ñi. Loolu tam ci liggéey malaayka yi la bokk. Kon gëm malaayka li mën a jëriñ ab jullit bokk na ci mu gëm ni waxtu moom man di toll rek mu bañ mu yëg ni moom du yëg am wéetaay, ndax gëm na ne am na mbindeef yu ko Yàlla booleel yu koy jàppale ci wàllu ruux, di ko wéttali, di ko dëgëral, di ko aar tam nag ci seytaane. Bokk na ci liggéey malaayka itam dañuy ilham doomu aadama ay xalaat yu baax, ndax ilhamu seytaan dafa am ak ilhamu rahmaan tam am na, mooy lu jóge ci suñu borom direct ak ilham boo xam ne ci malaayka yi lay jóge. Loolu lépp lu suñu borom di defloo malaayka yi la, ñu di ko defloo, ñu di ko àggale ci doomu aadama yi. Danañ àggale itam léeg-léeg ñu nekk ndaw diggante nit ku baax ak suñ borom, nga xam ne directement ni malaaka di ñëwee ci yonant di ko indi ci moom bataaxel suñ borom, noonu lay ñëwee ci nit ku baax tam di ko indil bataaxel suñ borom. Comme nit nga xamee ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci jaar-jaaram gis nañ ko ci, muy wax ne Jibril suñ borom yebal na ko ci man, mu indi nangam ak nangam, mu war a wax ma nangam ak nangam. Loolu kenn du ko weddi, ndax zalika fadlullahi yuti man yasha. Amul fenn fu suñ borom wax ne du ma yónni am malaayika ci ku dul ab yonent. Loolu gisuñ ko fenn. Fenn fu suñ borom wax ne du ma yónni am malaayika ci ku dul ab yonent, gisuñ ko fenn. Man mu gisuma ko fenn. Kon suñ borom mën naa baaxee ab wàlliyu suñ malaayika di ñëw ci moom di àggale ci moom ay bataaxel ni mu koy àggalee ci yonent yi, ndax ñu baax ñi seen mojisa, seeni karaama day bokk ci maanaam mojisa bi yonent la rek. Lépp loo xam ne suñ borom def na ko mojisa ci yonent rek, mën na ko may ab wàlliyu mu nekk karaamaam. Looloo tax lépp li suñ borom defal yonent yi mën na koo defal seeni gaay yi nga xam ne dañ leen a méngoo tey bay ci seen waar te di leen jàppale ci seenu tool. Loolu lu ñu war a gëmaale la ci malaayka yi. Kon mbokk yi, ñu ngi tënk foofu jataay bi, di ko yemale foofu, di leen wax ni kon niñ leen ko baaxoo waxee rek, ngir ngeen mën a abonné wu ci seen programme bi yomb na lool. Bu ngeen cliquer fii sama ma teg sama loxo rek, da ngeen di bind seen boîte email ak seen mot de passe. Ci saa si rek Dañ leen mën a yónnee mbooleem jataay boo xam ne def nañ ko ci seen boîte email. Kon ñu ngi leen di tàggu, di leen jox dig daje ba beneen yoon, di leen ñaanal suñu Borom defal leen tawfiq ak dégg ak topp ak nangu ak mujj gu rafet, may leen ngërëmul Yàlla, may leen saadat daarin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokk Mouhamadou Mourtada Mbacke Abdoul Baqi.